Dikkati naa manifestation M24 bi de dëgg-dëgg moo gën a bari nit yi daan am ca Yewwi Askan Wi. Tribune yéene kaay naan maan mobilisation bi réussir nañ ko. Waa F24 def lu raw Yewwi Askan Wi lam doon def ci digg Ndakaaru. Fi mu ne nag acharnement gi nga xam ne teg nañ gën Ousmane Sonko, F24 ne loolee lañ war a bàyyi. Moom Tribune yéene kaay naan kon déet, fi mu ne kay gars yi seen gët yëpp ña ngi ko teg ci Ousmane Sonko. Lii yéene kaay naan kon guerre ga yàq na mbir ma, guerre boo xam ne am na diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Soow la amoon diggante waa Pastef ak waa Taxawu. Militant yi nag daal di xam le ni dëgg-dëgg xaaf bëggatuñ la. Moom Khalifa Babacar Sall ñëw ci manifester goo xam ne lay coow la mooy Ousmane Sonko nee woon na gaayam yi tempo, waaye xale yaa ko dégluwul, di yuuxoo ak di ñaawal Khalifa Babacar Sall. Le Point yéene kaay ne ma lii daal war na ni ki démb ne dëgg-dëgg coow li mooy Yewwi Askan Wi moom tas na tasar. Lambaatu la woon, fi mu ne nag daal dinay tas ci Khalifa Babacar Sall ma doon jël kàddu ngir jébbaleeg message am. Ca la militant yi Ousmane Sonko ni ko xaaf doo ko fi waxee, daal di koy yuuxu, toroxal ko, jébbal ko kàddu yi ñaaw lool. Moom jiital Taxawu Ndakaaru la mu bëggoon wax sax mujj caa àgg faf. Incident boo xam ne moom Le Point di ma xamal ne wane na ni dëgg-dëgg diggante Yewwi Askan Wi coowoo am na fa. Lee fa yéene kaay ne troisième mandat président Macky Sall leen taxoon jóg, ñu nekk fa nag di xëccoo ko xiiroo ko ŋaayoo ci seen biir. Laas yéene kaay naan man di gën a firndeel ne moom Yewwi Askan Wi nag loo ci manti dégg daal dinay tas tasar. Walf Quotidien naan kon Yewwi tas na, amatul wax. Suusua naan ko déet, moom xaaf moom waa F24 dankaafu woon nañ ko, nee woon nañu ko Khalifa Ababacar Sall bu ñu demee ca ndaje ba bul fa wax. Moom xaaf nag ne leen damay wax. Coow la mujjee nag ci gat sa gat sa diggante ay xarit. Les Échos ne ko du Khalifa Ababacar Sall de, Papa Djibril Fall ci boppam daal dinañ ko fay yuuxu ba mar day taali. L'Enquête ko di yéene lii daal mooy wane ni coow la mooy Yewwi Askan Wi tas na tasar. Vox Populi ne la ngeen ca mën a jàpp te tënk ko mooy mobilisation gu rëy am na ci Yewwi Askan Wi ni ki démb. Déthié Fall nekk fa koo xam ni moo doon sowe. Tribune yéene kaay ne ko ña nga mobiliser lu am solo, mobiliser lu raw la Yewwi Askan Wi daan mobiliser. F24 la ñu bëggoon ca seen ndaje ba am na, jébbale ay message, taxaw tëcc ne président Macky Sall moom du fi doon candidat tey, du fi doon candidat ëllëg. Moom Bougane Gueye Dany ne leen président Macky Sall nañ ko xamal leen mooy moom bokkul élection présidentielle yi, ñëppay bokk sauf Macky. Prisonnier politique yi nañ leen bàyyi ñu génn. Te it Sall ngaari lam tooro na organiser ay élection yoo xam ne dana leer nañu ci kanamu askan wi, élection yoo xam ne Bougane ne ko yow Sall doo bokk. Tribune nante acharnement nga xam ne ñi ngi koy def ci ndoddu Ousmane Sonko. F24 nee na na takk lu ko mooy daan ci opposé wu. Tribune yéene kaay naan man mobilisé nañ, waaye ancien procureur Aliou Ndao la mu wax raglu na de. Nee na fi mu ne nag seen mbébét moom moo di daal di jëli Ousmane Sonko, jagat jagatee dugal kaso laata atem baak Adji Sarr. Yéene kaay bi naan man Sall daal fi mu ne mi ngi ciy tànk de lu mu nar. En tout cas képp kuy militaire, moom président Macky Sall nee na la sa retraite bi moom demal toog fii, benn militaire du fi dem retraite. Idrissa Seck ci Vox Populi naan la ma wax ak président Macky Sall leer na. Moom président Macky Sall daf ma xamal ni wóoragu ko ndax day nekk candidat am déet ci élection présidentielle 2024 yi. Te naan kon Idi bu dee bokkuma, yàlla na Yàlla may la ndam li. Naan kon Idi demal nga dajeeg askan wi. Naan Barthélémy Dias daf ne ko mën nañoo am waxtaan, waaye tam juboo ci kàddu bu ñu sooboo ci dialogue bi. Idrissa Seck nag ne looloo tax nag dañoo war a dialoguer. L'Observateur naan maan Idrissa Seck daal yàq na keteme Ousmane Sonko, daal di nag patam patamee Guy Marius Sagna, naan moom homme d'honneur la, moom Idi du masa trahir. Tribune naan en tout cas fan teg suñu tànk leer na, ku mën a bokk baax na, waaye président Macky Sall F24 moom nee na du bokk. Barack Obama ci boppam ma ngay yedd Sall ngaari lam tooro Bourguédé gannaaw France ak Emmanuel Macron. Moom Barack Obama daal dinay woo président Macky Sall. Firnde gi mooy même États-Unis bëgguñu président Macky Sall sampum ndëndëm. El Hadji Amadou Kassé, conseiller bu président Macky Sall, ci Laas yéene kaay naan moom Sall dafa di njuuma juy jommalaate wala lan la. Na ngeen jàppee turam wi, na ngeen jàppee ay jëfam, di jàpp président Macky Sall di ko jor loo xam ni maar day taali. Sall dafa nekk jinne ji leen di jommal wala dafa nekk def ko lu ñaaw ci réew mi? Moo ne day soppi na xar kanamu réew mi lool. El Hadji Amadou ko wax. L'Enquête ko di jeene terewul day moom président Macky Sall bu ñii di dompat, ñeneen di gàcc, ñeneen ña di wéq. Fi mu ne daal dañ ne ko réew mi abal ñu. El Hadji Amadou Kassé ci Laas naan leen Sall daal du ko bon te jëfulit ci réew mi lu bon loo xam ni leble na ko fi. Mën nañu wax gaa, waaye nañu moytu yenn kàddu yoo xam ne dëgg-dëgg mën naa yàq lu ëpp la muy defar. Le Regard yéene kaay naan maan coow laa nga fu ne. Idrissa Seck xosi na docteur Abdourahmane Diouf. Docteur Abdourahmane Diouf ne ko man dialogue ma ca duma traître. Barthélémy Dias ci L'info yéene kaay naan l'heure est grave. Faaw ngeen xam ni Sénégal daal dëgg-dëgg l'heure est grave. Nañu waxtaan pencoo réew mi, lépp loo xam ni jafe-jafe la ngeen daal di xool nees ko saafara ba réew mi daal di am jàmm. Source aane ma leen daal xamal naa la ko, procureur bi woon Alioune Ndao daal dinay alerté, xamle na ni ña ngay waajal loo xam ne ab ordonnance de prise de corps la boo xam ne mi ngi ci ordonnance de renvoi bi nga xam ne moo nekk ci coowal Adji Sarr li. Su ngeen xefee fi mu ne Ousmane Sonko dinañ ko jël jël goo xam ne coppet indi Ndakaaru la, te bu ca jógee kaso lay daal di mujjee. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te
Fës ci xibaar yi.
Mobilisation bi nga xam ne dañu ko réussir nag démb, neexul ba neex waaye dañu ko réussir, mu di waa F24 sa place de la Nation. Plateforme bi daanaka ñoom yëkkati nañ seen kàddu. Message moo nekkoon ñetteelu candidature bu président Macky Sall bi boo Macky génn ci li mu ne te xam ne du bokk. Manifestation boobee nag am na lu ko yàq, mooy yuuxoo ya nga xam ne daanaka dañu ko yuuxoo moom Khalifa Sall, ñu ne deetawaay ñu yuuxoo kii nga xam ne moo di Pape Djibril Fall. Coow li dox ci diggante waa Pastef bu Ousmane Sonko ak nag Taxaw Sénégal, defante ga démb fesoon na lool ca manifestation bu F24. Toogaanu ñaxtu la ñu woote woon démb, mu di waa liggéeykat yu institut social d'hygiène, ñu ko doon koo xam ci polyclinique bu Dakar. Ñoom nee nañu pression bi faw ñu matal ko, jëmale ko ci direction bi nga xam ne donte nag direction bi nee na moom pare na ngir ñoom seen jàmbat loolee mucc ak saafara. Loolee lañu saa toftal tàggat yaram dana sa bokk Apamante Mbub li yéene kaay xëy dëxëñ bi jàpp deex mantulaay ci bundooy faram-fàcce gi si ma fay Mamadou Fofana.
Jël nañ ak.
Dialogue di
Ak mobilisation boobule bu waa F24 démb sa place de la Nation, seen kàddu doon benn, mooy Macky du bokk ci élection yi ñi dëgmal.
Manifestation boobee nag leader yu bari Yewwi Askan Wi wala nag si opposition ba ñaga ca woon, loolee leer na, waaye nag am na lu ko yàq, moo di defante gi doxoon ci diggante waa Pastef bu Ousmane Sonko, Taxaw Sénégal bu Khalifa Sall ak na Khalifa Sall ma nga xam ne daanaka dañu ko yuuxoo ba mu jiite jël parole. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde Madani Marega.
Dialogue deal bi ñuy wax jamono ji nag gane si rassemblement F24 ni démb ci place de la Nation. Ñaari camp yi moo xam Taxaw ak Pastef di wéy di féewaloo ci wàllu googee. Khalifa Sall nag moom dañ ko yuuxoo ci bi muy jël kàddu bawoo ci ay ndawal Ousmane Sonko.
Dal leen, dal leen ngir Yàlla ak Yonent bi, parce que xool leen Macky Sall mi ngi toog ci palais bi di ñu seetaan.
Lu ni mel nag donte neexuloon responsable Pastef ak coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ne jéem nañ na laa dalal, waaye France daal di xëddeem.
Noppi leen ngeen déglu leader yëpp ñu wax.
Ci rassemblement boobee nag ñetteelu candidature bu président Macky Sall daal cay juux bokk ci lu ñu gën a waxtaanee foofee.
Incha Allah le 25 février 2024 ñu wuutu le président Macky Sall ci palais bi doxal Sénégal.
Ma ne assistance bi teew tey, wan ngeen Macky Sall ne ko vous êtes pas d'accord pour un dialogue deal.
Bokk na ci it ci ponk yi ñu ci yëkkati mu di instrumentalisation de justice bi, naka noonu ñu teggi loxo détenu politique yi bawoo ci ñi nga xamante ni jël nañu kàddu ci kanamu askan bu takku takku moo wuyu si wootewu F24.
Jamono joojee njiital Gëm Sa Bopp teewoon na fa moom Bougane Gueye Dany, nee na président Macky Sall sa candidature bi boo ko imposé jàppal ne kon daray démocratie doxoo ci. Noppi it mu ngay sàkku ci ndaw ñi ñu joxonte loxo, bàyyi xëccoo bi seen biir te xam ne loolee rek mooy mën a tax ñu am ndam. Bougane Gueye Dany ay kàddoom.
La jeunesse, vous êtes fatigués. Réew mi ay sàcc dong ñoo ko jiite. Macky Sall mooy entretenir sàcc yi. Tax na fi mu toll nii njëg yi cher na, ñu ngi saax-saaxee suuf si. Et loolu, vous la jeunesse, vous êtes déterminés. Qu'il se le tienne pour dit, moom Macky Sall, suñu bakkan bi teg nañu ko ci troisième mandat bi mu bëgg. Du fi amee et ñëpp danañu bokk, mais moom Macky Sall du bokk. Vive le Sénégal, vive la jeunesse sénégalaise, vive le F24.
Ngoog mobilisation boobee ndax dana yomb, yaa ngi koy wax sànq Mouhamadou Mbodj rek moom moo am liggéey, ndax nag fexe ba mbooloo mu ni toll yëkkindoo, xàccindoo, dóorandoo, waxandoo benn kàddu ci ay leader politique yu xëccoo dana jafe.
Mouhamadou Mbodj moom am na liggéey parce que moom mooy coordonné justement kuréel gi, moom moo doon coordonné M23 à l'époque. Donc ça veut dire que quand même am na ci expérience, am na ci expérience. Boo xoolee fi M23 jaar, mais M23 dafa xaw a wuute ak M24 comme ni ko Mamadou Fofana souligné sànq. M23 à l'époque dafa bàyyi woon xel Conseil constitutionnel, mais même bu fekkente ne reconnaître woon benn instant Conseil constitutionnel ak verdict bu mu mën a rendre ci candidature à l'époque bu Abdoulaye Wade, ñii moom dañoo jàpp ne yëf yi warul sax yegg ca Conseil constitutionnel pour muy àtte. Mais nag fi mu amee liggéey mooy dajale mbooloo mu ni mel, fexe ba harmoniser yëf yi ba peut-être ñëpp tënku ci benn charte boo xam ne ci la ñuy liggéey, ci la ñuy bokk ànd. Charte boobu moo lan? Mooy xeex l'activité principale, l'objectif principal pour Macky Sall bañ a am Troisième mandat wala boog bañ a présenter sax sa candidature, parce que loolooy seen objectif majeur. Li ci des nag peut-être ay détails la, mais ay détails la yoo xam ne bu ñu góorgóorluwul moo nar a yàq cere ji. Bokk na ci yuuxoo yi nga xam ne moo am démb. Loolu peut-être ñoom entre responsables waxtaanoon nañu ak waa Y'en a marre, surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo porté le combat, ñoom ñoo porté la manifestation d'hier, parce que ñoom ñoo sàkku ndigal ci préfet. Waa F24 ñoo bokk. Donc ça veut dire que yooyu di ci xew mooy xajamal discours bi nga xam ne moom la ñu waroon a mën a dégg ci leader yi. Y a eu plus de 40 orateurs ou une quarantaine, dont Bougane Gueye Dany mi ñu dégg, dont Mamadou Ibra Kane également mi ñu gis ci image yi, dont ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc ci entité boo xam ne ëpp na 100 kuréel, ça veut dire que l'essentiel était là. Mais tey jii li ñuy gën a waxtaane mooy diw yuuxu na diw, lu tax ñu war ko yuuxu, ñan ñoo ko yuuxu, et cetera, et cetera. Donc déjà le discours ou l'entendement ou la compréhension ou le message a été biaisé. Yooyu nag la ñu war a mën a moytu à l'avenir. Mais quoi qu'on dise, les féliciter également pour ce grand rassemblement quand même qu'ils ont réussi. Bu dee pari de la mobilisation donc ñoom moom côté boobu moom gàcce ngalaama, parce que c'était le premier jalon majeur du F24. Te bu dee un signal la, le camp d'en face, maanaam Macky Sall ak waa këram, war nañu décrypter le message et positionner wu par rapport à ça, xam ne tam gaa yii rassemblé wu démb duñ leen may dara.
Alors Mamadou Fofana, F24 lan la war a mën a éviter ngir bana mujjee ni M23 wala Yewwi Askan Wi?
Oui, je crois que wax naa ko sànq, li gën a am solo mooy il faut ñu surpasser wu par rapport ak justement yenn considération yi ñuy am. Nit kenn mënu ko bañal mu am ambition, mais bu ñuy retrouver wu, il faut wegante am, il faudrait que respect am, il faudrait que également ku ci nekk jox moroomam cër te xam na ne benn objectif nañu am wala buñ ay objectif nañu am. Et l'essentiel, c'est de voir comment atteindre ces objectifs là. Te loolu moom mooy li importé. Ku nekk war na fàtte sa personne, ku nekk war na fàtte les problèmes d'ego, ku nekk war na mën a fàtte li nga xam ne mooy wàllum ambition, te booloo am benn bëgg-bëgg, ñu xool nan la ñuy def pour atteindre ko. Loolu dafa am solo. Et tey jii nii réussir nañ le pari de la mobilisation, macha Allah. Maintenant nag, le plus difficile mi ngi doog a démarrer: comment faire pour maintenir justement ces mobilisations là. Et loolu dafa am solo, parce que mobilisation boobu noonu dafa am lu muy def le camp.
Te wàccaale demi-finale bi Burkina Faso dimanche.
Waaw, ñoo ngi ci wàccaay la. Démb sax Sénégal am nañ nag seen tàggatu bu am solo foofu nag ca kon terrain annexe bu stade du 19 mai 1956 nekk ca Annaba, ca diwaanu nag Algérie. Boobu nag mooy seen tàggatu bu njëkk, lépp rek ngir waajal seen diggante ak kon ñii di waa Burkina Faso. Ni ki nag kon ëllëg lay doon 16h, mu nar a nekk jongante bu am solo boo xam ne gën a Sénégal nag ñoo ngi ci wàccaay bu baax a baax. Kii di Serigne Saliou Dia di xam ne dinañ ko nag aborder ak lucidité, ànd ci ak sérénité, ndaxte équipe bu ñuy tasal di Burkina Faso nekkul équipe bu cuune. Ba tax na kon ñoom ñu ne daal seen bébét daal mooy fu ñu tegoon seen tànk rek ñu wéy di ko fa tekk ngir nag boobule compétition muy nag CAN U17 bi nga xam ne kon Sénégal dem na nag kon ca demi-finale ga. Beneen demi-finale ga nag dina dox kon niki ëllëg tamit 19h ci diggante Maroc ak Mali. Mun na la nekk tamit beneen choc ngir soxal kon boobule CAN di CAN U17. Di fàttali ni kon Sénégal, Maroc, Burkina Faso ak ñii di waa Mali, ñoom nag ñoo fas yéene kon teewal Afrique ci coupe du monde ci boobule catégorie, gannaaw ba ñu qualifié Mambay ca demi-finale ga.
Mu ngoog, championnat local la ñuy waxtaanee, football Ligue 1, Ligue 2, am na ay jongante yu am solo yu ñuy xaar tey.
Waaw, tey nag la ñuy door lu soxal 21 lu bëccëg, soxal Ligue 1 bi, jongante yu am solo. Génération Foot nekk ci bopp championnat bi, dafay nag dem foofu ca diwaanu Thiès ngir fas yéene fa laale ak CNEPS Excellence bu Thiès bi nga xam ne waxtu bi moo nekk lanterne rouge ci championnat bi. Boobu la jongante nag 17h30 lay doon foofu ci stade Maniang Soumaré. Génération Foot waxtu wi kon am na 38. Teungueth FC juróom-ñetteelu place bi la nekk, am 26. Dina dalal AS Pikine, sixième, 27 points, foofu ci stade Ngalandou Diouf ni ki tey 17h. Ci boobu la waxtu, Jaraaf bu Ndakaaru ak Linguère ñuy xeex tamit maintien ngir ci Ligue 1 bi dinañ laale ca Iba Mar Diop ci stade Ely Manel Fall. Sonacos la ak Jàmbaar nekk si ñaareelu place bi, am tamit 38 points, tollooke poñ ak ñii di waa Génération Foot nekk ci bopp championnat bi. Ci stade municipal bu Parcelles Assainies moom, AS Douane moo fay dalal US Gorée. Ëllëg nag lañ ko fas yéene wëyal 18h30, choc Guédiawaye FC, troisième, 35 points, Mi dalal Casa Sport, quatrième, 35 points. Beneen jongante bi nag kon Stade de Mbour lay doon ak Dakar Sacré-Cœur. Di fàttali tamit Ligue 1 bi muy Ligue 2 bi tamit dinañ amal seen 21 lu bëccëg ni ki tey. Port Autonome mu Ndakaaru la ak Amitié FC, Thiès FC ak Demba Diop. Ëllëg dimanche, Walidane mooy dalal leader bi AJEL bu Rufisque, Dakar Université Club ak Kër Madior. Jamono bu Fatick, 33 points, troisième, mooy laale ak US Ouakam, deuxième, 34 points. Ñu fas yéene ko kon ndar képp ni ki nag altine si diggante Mbour Petite Côte ak Ndiambour bu Louga. HLM bu Ndakaaru dina ci dalal ñi di waa Oslo FA.
Taekwondo la ñuy waxtaanee. Benn salle multifonctionnel la ñu taxawal ca Derklé ngir nag gën a dooleel boobu lépp xeetu tàggat yaram.
Waaw, salle multifonctionnel boobu ñu taxawal nag ca diwaanu Derklé, lépp rek ngir gën a nag tàggat ndaw ñi, tàggat tamit ñu leen di tàggat muy maîtres yi, formateurs yi, ngir nag ñu mën a gën a jëmmal lii di taekwondo fii ci réew mi. Ki ko taxawal di maître Abdoulatif Mbaye, nekk sixième dan, entraîneur taekwondo, ni ko noonu tamit expert arts martiaux. Ñu teewlee kàddoom par rapport ak boobu le salle.
Ñu mën a changer parce que c'est important, parce que man du may ubbi salle, c'est pour nit ñi changer seen comportement la, c'est pas pour nit ñi di weq di door. Non, non, non. Ñun comme dañuy wax au niveau des arts martiaux, on a le sixième sens, le dos. Moo tax ma ñëwoon ma ne bon, naa jéem a fexe zone bi ñu ubbi fi benn secteur des arts martiaux. Suñu amul club yu fort comme club yi bu bëgg a créer nii, suñu amul club yu fort, taekwondo bi avancé. Waaw, bu ñu amul club yu fort, club yi boo xam ne am nañu moyen comme club yi may créer nii, taekwondo du dem. Loolu nag li ko daanee si la wax. Et puis manqué nag ay maîtres. Boo gisee ma may sol ceinture blanche, parce que amatul maître. Le maître, c'est pas quelqu'un ku mën a dóor coup de pied, mais nit ki da nga koy defar ba pare, da ngay defar yaram ba pare sur le plan santé, mu am benn mental, mu am éducation, mu am yar bu baax, lu mu dugg gagné, parce que Yàlla lay àndal. Tax war nañu gën a former maîtres yi nga xam ne ñoo nekk ci salle yi di former élèves yi, les formateurs, war na leen former. Ça c'est important. Loolu aussi dafi manqué quoi.
Mu nekk maître Abdou Latif Mbaye doon dikkaat nag ci salle multifonctionnel bu mu taxawal ca Derklé, lépp rek ngir gën a mën a jëmal nag lii di taekwondo. Ñu jeexalee ko ak lu soxal nag huitième de finale Coupe du Sénégal ak wàllum handball. Jàpp ni kon Gazelle bu Kédougou dina laale ak Diadji Sarr bu handball basket handball club. Gaston Berger la ak ñi di waa AF bu Saint-Louis. Gaston Berger tamit ci wàllum góor ñi dina ci laale ak Dakar Université Club. Golf ak ñi di waa AS Les Saltigué la. AS Les Saltigué ci wàllum jigéen tamit dinañ laale ak ñi di waa US Rail bu Thiès. US Goréen ak Sacré-Cœur ci jigéen ñi, dimanche lañ koy ndax kepp ngir yooyu le huitième de finale. Dakar Université Club, ISEG Sport Yëmbal ak ñi di waa RHC bu Tivaouane la. Jeanne d'Arc ak Kaffrine, ISEG Sport Club ak ñi di waa ASFA. Mambay, kon li moo fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram. Jaajëf.
Jaajëf borom Jam City, Pape Manta Mboup, jaajëf waay. Waa lii de waa waaw.